Ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Yàlla Sëriñ Ablaye mu yàgg fi lool te am wér, defal ko mbooleem kilifa diine yi, defal ko ñëpp, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Weeru koor wu sell wu tedd wi ñu nekk, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor. Yàlla nangu suñuy ñaan, nangu suñu jaamu te jéggal ñu. Di leen baalu àq itam, di leen baal àq. Ci ni ngeen ko xamee itam, waxtu wi ci weer wu sell wi doon nañu séq ak yéen ci guddi sopp koor yi ay waxtaan, waaye gis ngeen ni ko Yàlla bëgge ak ni ko Yàlla dogale. Ñu am yéene itam lépp la nga xamoon waajoon nañ ko ngir waxtaane ko, ñu def ko ay audio rek ngir mën ko partager. Di ñaan Yàlla itam li ñu ci jublu mooy ñu defaru ci, ñëpp defaru ci rek. Yàlla nañu ko Yàlla defal te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Comme ni ma ko waxee rek, at mu jot ñu daan tànn benn thème bu ñu waxtaane. Ci fàttali rek ci ñi ñu daan faral di topp, defe naa am naat moo xam ne waxtaane nañ fi waajur yi. Waaw, suñu digganteeg suñuy waajur, suñuy taxawaay ci suñuy waajur. Waaw, am naat moo xam ne itam waxtaane nañ nan lañuy fexe ci àdduna ba sellal suñu ruu, comme que Yàlla bim ñu koy jox daf ñu wax ni bi ma leen koy jox dafa sell. Yéen a ngi dem ci àdduna, mais na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen di dellu ci man ak seen ruu, seen ruu gi sell. Donc ñu waxtaane woon nu ñuy def ba sellal suñu ruu. At ma ca topp defe naa ñu ngi waxtaane woon nooy def ba défendre sa diine. Waaw, diine bi nga bokk wala bi nga gëm, noo koy défendre. Waaw, ndax ku ko ŋàññe wala ku ci wax dara da nga war a summeeku xeex, wala noo ko war a défendre. At ma ca topp ñu waxtaane ku nekk ak sa yëf, maanaam ku nekk ak sa yëf, ndax sa yëf yaa ngi koy doxal. Yàlla ak yëfam mi ngi koy doxal, moom mi ngi doxal programme am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëfam mooy li ko Yàlla sant, doxal na ko. Iblis la mu diggee woon ne dina ko def muy yëfam, mi ngi koy doxal. Léegi yow mi gëm Yàlla, yow mi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga sa yëf? Gannaaw ba nga ko xamee, ndax yaa ngi koy doxal? At ma ca topp ñu tànnoon thème bu ñu tuddee tooñ, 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 ni ko nit ñi banaliser di ko defante, te na mu garaawee ci kaw suuf, ni mu garaawee ci biir bàmmeel, ak tooñ ni mu garaawee bés penc. At ma ca topp ñu ngi waxtaane, defe naa ndeysaan, thème bu amoon solo ci ñi ñu doon topp, mooy liggéeyu ndey añub doom. Waaw, vrai sens bi ni ko nit ñiy waxee te ñu bëri comprendre ñu ko. Waaw, ñu bëri defe ne ku dem ba tekki rek, wala li tuddee tekki, ku ko def rek la sa ndey liggéey. Waaw, mu mel ni ku amul xaalis rek sa tem nga def ne yow sa ndey liggéeyul. Waaw, ñu waxtaane woon ko ndeysaan. Daaw Yàlla mayoon ñu itam ñu waxtaane thème bu ñu tuddee liberté. Liberté, lan mooy liberté? Moom sa bopp. Ñi gëmul Yàlla lan lañ tuddee liberté? Waaw, yow mi gëm Yàlla nag, lan mooy sa liberté? Ndax am na ñu gëmul Yàlla ñoo xam ne dañuy wax ni yéen jullit ñi amoo leen liberté, te xamuñ ni liberté ñun ñoo ko am. Daaw defe naa waxtaan nañ ci. Yàlla nag may ñu ci kàttanam ak nammeelam ren incha allah li ñu bëgg waxtaane muy thème boo xam ni bi ñu koy xalaat defe naa mi ngi bëgg mat 2 weer. Te comme ni ñu koy faral di waxee, suñuy thème day déparé ci ay réflexion yu ñuy am. Ñu toogoon di waxtaan rek, ma mës a laaj waa ñun lan moo tax ñuy jàngi, lan moo tax ñu nekk xale ñu inscrire ñu école wala ñu dem daara ja di jàng, di jàngi. Waaw, ak lan moo tax ñuy jaamu Yàlla. Waaw, ndax dafay laaj yoo xam ni dafa mat di laaj, ndaxte dem baax na, waaye xam fa nga jëm ak noo fay demee it dafa baax. Ndax di def dara rek nii pour la forme, wala gis nga ni nit ñaa ngi koy def, xaaral ma def ko, wala nit ñaa ngi jàngi, xaaral ma jàngi, wala nit ñaa ngi yóbbu seen doom yi école, xaaral ma yóbbu sama doom école, nit ñaa ngi yóbbu seeni doom daara ja, xaar ma yóbbu leen.
Nit ñaa ngi jaamu Yàlla, xaaral ma jaamu Yàlla, te xamoo lan mooy objectif bi, dafay xaw a yéeme. Léegi bi ma ciy waxtaan ak xale yi, ku ci nekk ma laaj la ne leen lu tax ñuy jàngi, am ñu ma tontu ne ma pour am xam-xam, am ñu ne ma pour am liggéey bu baax, pour am diplôme, pour am liggéey bu baax, am ku ne ma bon, damay jàng pour xam naka laay jaamoo Yàlla. Donc loolu dugal ma itam ci beneen question bi, mooy lu tax ñuy jaamu Yàlla. Daanaka ñoom ñëpp tontu ma ne ma parce que Yàlla moo ñu ko sant. Ma ne leen effectivement, mais aussi ma fàttali leen ni Yàlla moo ñu sant ñu jaamu ko, mais Yàlla itam wax nañu ni lépp luy xeetu jaamu Yàlla te ñu koy def, moom Yàlla amu ci benn intérêt, maanaam yokkul nguuram. Le fait que ñun ñëpp ñuy jaamu Yàlla yokkul nguuram. Ñun ñëpp suñ téye woon suñu loxo it ne duñ ko jaamu, Yàlla nee na du wàññi ci sama nguur dara. Kon wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi, ku jub, ku tegu ci yoon, sa bopp nga ko defal. Waaw, donc julli yi, woor yi, natt asaka, dem màkk, tudd Yàlla, Yàlla moom amul lum koy yokk. Maanaam Yàlla daf ñu woo ci benn business wala benn commerce boo xam dafa mel ni Yàlla moo indi budget, moo indi xaalis ne nañu commerce. Mais commerce boobu Yàlla santaane moom, daanaka da ngay gis ni moom amu ci bénéfice. Bénéfice bi yëpp ci ñun la jëm. Mooy aaya ba ma daan wax: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Bi ñu Yàlla di proposer commerce boo xam ni dina tax ñun ñu mucc ci mbugalam, xam nga. Waaw, te bénéfice bi yëpp soo toppee saar bi ci ñun la jëm. Waaw, Yàlla daf ñuy jéggal suñuy bàkkaar, dugal ñu aljanna. Donc réflexion bi ma am ak xale yi moo doon ndax gis ngeen, ndax dama leen wax ni réew mi ñu nekk par exemple, dañ fiy gis ñoo xam ne jàng nañu lool ba ñu naw seenum njàng, gis ñoo xam ne itam ay jaamukatu Yàlla lañu ba ñu gis ni ñii kat dañuy jaamu Yàlla, mais ñu gis ni itam daanaka njàng boobu ñu jàng wala jaamu Yàlla googu muy ñuy jaamu Yàlla daanaka feeñul ci seeni jëmm ñoom wala ci seeni doxalin, feeñul itam ci société bi. Waaw, maanaam ñun ñëpp gis nañ li xew ci jamono ji, moo xam ci internet bi, moo xam ci koñ yi, moo xam ci kër yi. Des fois sax da ngay jaaxle. Waaw, des fois da ngay jaaxle. Waaw, ñu joxe exemple, da ngay gis ku bëri xam-xam, gis ku mën a jaamu Yàlla, mais du nuyoo par exemple, du nuyoo. Koo xam ni ñu ne kii kat boroom xam-xam la wala ku mën a jaamu Yàlla, du tardé jàkk, moom chaque jour jàkk ja lay jullee, mais du nuyoo, amul yitte. Waaw, xale yi ne ma waaw, loolu kay dañ koy gis. Waaw, nga gis ni koo xam ni boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la, mais làmmiñam dafa ñaaw, lu ko neex lay wax. Waaw, nga gis ni koo xam ni tabaarkàlla dafa gaaw a, dafa nawloo boppam, naw jëfam. Waaw, ba ku mu dajal defe ni moo la gën, ku mu dajal defe ni moo la gën a sell. Waaw, gaaw a juger nit. Waaw, am koo xam ni am na xam-xam, jaamukatu Yàlla la, mais amul maîtrise, amul maîtrise, amul maîtrise ci xaalis, ngeen baal ma, amul maîtrise ci plaisir, amul maîtrise ci jigéen. Waaw, yooyu yëpp lu ñuy constaté la. Aussi ci même constat bi, li gën a dëgëral suñu réflexion boobu, dañu jàng benn téere wu Imam Ghazali, defe naa L'éthique du musulman. Ci introduction am mi ngi ñuy xamal ni nit ki wala ki gëm Yàlla, jikkoom su faible, su ñaawee rek, day wane ni ngëm yàllam dafa faible. Maanaam la faiblesse du caractère moral est un signe de faiblesse de la foi. Waaw, caractère moral, xaw ma nu ma koy firee ci wolof, maanaam mën na doon sa jikko, sa doxalin su ñaawee rek wala su faible rek, day wane ni yow sa ngëm Yàlla dafa faible. Maanaam dama tudd gëm Yàlla, tudd jikko bu rafet, maanaam ñu jàpp ci ni ñoom ñaar benn couple lañu, wala papa ak doom la, wala yaay ak doom la, wala ay Seex lañu yoo xam ni maanaam ngëm Yàlla mooy waajur wi, mooy jur jikko bu rafet. Léegi waajur woowu ak doom boobu muy gëm Yàlla ak jikko ju rafet dañuy dem ba doon ay Seex, Seex yoo xam ni kii su feebaree, kële faw mu feebar. Ñu dem ba ñoom ñaar ku ci disparaître rek, keneen ki day dem. Maanaam kenn mënul dem bàyyi sa morom. Maanaam gëm Yàlla su nekkee ci yow ba jur ci yow jikko ju rafet, Ñoom ñaar ku ci feebar rek, ku ci faible moroomam day faible, ku ci feebar moroomam day feebar, ku ci sooxe moroomam day sooxe, ku ci disparaître nag moroomam dafay disparaître. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne kersa wala jikko ju rafet ak gëm Yàlla benn couple la boo xam ne kenn mënu leen tàqali. Kenn ki su disparaître, su demee rek keneen ki day dem. Kon ñu gis ni ci suñu réflexion boobu ni jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, jàng bi ñuy jàng, yan jeexital normalement la war a am ci ñun, ci suñuy jëmm, am ko itam ci suñuy diggante. Maanaam ñu bañ a jàpp ni julli bi yeeg woor yeeg natt asaka yeeg dem màkk yi du loo xam dañ koy def pour la forme rek, pour faire plaisir à Dieu. Mi ngi mel ni mës naa joxe exemple bi, ngay liggéey ci benn usine, dem xëy pointé pointé wala ni ñëw nga, dugg ci usine bi, jël sa chaise toog, heure wàcc nga pointé ne wàcc naa. Borom usine bi su ko seetloo dina la dàq wala du la fay. Maanaam julli beeg yeneen yeneen mu bañ a doon loo xam ne dañ koy def nii rek, ah pour wan Yàlla ne ah julli naa de, wala pour wan ñi nga dëkkal ni julli nga, mais après du am suivi. Maanaam jeexital bi jàng am ak jàng itam, dama boole jàng ak jaamu Yàlla, ndax jàng nit ki jàng ba am loo xam war na am lu mu def ci yow, ñu boole ko ak jaamu Yàlla, ndax ñaar yooyu itam mooy suñu këfin. Waaw. Donc suñu waxtaanu reen incha allah suñu ko Yàlla mayee mooy jeexital bi jàng ak jaamu Yàlla war a am ci doomu aadama. Léegi jeexital yi dafa bari de, valeur yi dafa bari, mais incha allah ñu tànn ci ñeent. Waaw, ñu tànn ci ñeenti valeur yoo xam ni valeur yu primordial la, valeur de base la yoo xam ni nit ki jàng ak jaamu Yàlla war na ko def ci yow, wala yaakaar nañ ni war na nekk ci yow. Ñu tànn ci ñeent yoo xam ni bi ci njëkk baat bi M la tàmbale, baatu wolof bi, ñaareel bi D la tàmbale, ñetteel bi R la tàmbale, ñeenteel bi D la tàmbale. Maa ko defee noonu pour mu nekk benn jeu de mots boo xam ni au fur et à mesure ñuy waxtaan, ki may déglu dina ne est-ce que bi commencé M, est-ce que du bii, est-ce que du bii? Waaw, MDRD mooy ñeent la yoo xam ni moom laa tànn. Bëri na nag, ku ci nekk war na mën a xalaat di jaamu Yàlla lii la war a def ci yow, mais ñeent yii moom laa tànn ni moom laa bëgg ñu waxtaane ko, muy MDRD. Waaw, jeexitalu jàng ak jaamu Yàlla ci doomu aadama, ñu tànn ci ñeent, mooy MDRD. Donc suñu waxtaan wi di ñëw incha allah, première valeur bi tudd M, bi commencé M la ñuy waxtaanee. Waaw, donc mi ngi noonu, ñu leen ko doon introduire rek pour ngeen xam ne incha allahu ci ndimbalu Yàlla ak nammeelam reen suñu waxtaan, suñu réflexion mi ngi jëm ci loolu. Bëgg itam ku ñuy déglu rek gën a xam ni lépp lu ñuy def suñu diggante ak suñu boroom, defuñu ko nii nii rek pour Yàlla kontaan, mais dafa war a feeñ ci suñuy jikko, feeñ ci suñuy diggante. Muy ñeent lañ ci tànn: benn bi M la commencé, beneen bi D, beneen bi R, beneen bi ñeenteel bi incha allahu D, muy MDRD incha allahu. Ñu ngi jéggalu, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla muccal ñëpp ci mbas mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.